Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi génn ak saa su ne site bu am solo bi di Jàmm ji info. Mbokk yi, Jàmm ji info ni mu koy faral di defee saa su ne ci wàllum jotaay, ci wàllum actualité, rawatina tam di jaajëfal mboolem suñu téléspectateurs yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel, di leen xam ne li di cant ak ngërëm ñeel na leen. Mbokk mi mel tey ñu ngi dellusiwaat fii nga xamante ni tey ki imam Moustapha Niang, fii nga xam ne muy jumaa ji nga xam ne muy sunnatul Muhammadiya maam Ansou Niang. Yaakaar naa cité CPI ñu bëri itam ràññee ko bu baax, itam mu yàgg ñun di ànd ak ñun seen jotaay. Imam, balaa ñuy sor rek ñu ngi la wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, di ziar, di nuyu ñëpp incha Allah.
Jërëjëf imam, fi ñu jëm directement rek, xam naa dañ koy wax tuuti rek muy wàllu, ndax yaakaar naa ne bokk na ci ponk l'islam muy wàllum aj. Aj gis nañu daaw am na jafe-jafe, li ko waral mooy pandémie bi nga xam ne muy Covid 19. Ren gi itam mu mel ni itam xel yëpp ngi jeex jàq ndax dana am wala du am. Boobu ba léegi itam xëy na bu ñuy wax war nañ mën a wax li nga xamante ni moo di ministre bi ñu dénk wàllum ministre de l'étranger bi nga xam ne moo war a gérer ci wàllum aj bi. Imam, boobu ba léegi déggaatuñu li nga xamante boobu bu daawoon toll fii ba léegi ñoo ngi dégg ni daanaka dina am lu muy wax xaw a xeeñ tuuti ci lu neex ci wàllum aj. Moment bi fan ngeen toll?
Jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax, di nuyu ñëpp, di wax ne yal nañu Yàlla defal jàmm ñu ñëpp. Alquran def ne wa atimul hajja wal umrata lillah, ne na ngeen mottali ponk bii nga xam ne mooy aj Màkka ci ponk yi juróom yi nga xam ne moom la Yàlla faratal ci doomu aadama. Ni nga ko waxee noonu la, jamono ji waroon na fekk ñu xam dañuy aji wala duñu aji. Waroon na fekk ñu xam ñaata ñooy dem. Waroon na fekk ñu xam kañ la ñuy pikiiru. Waroon na la fekk ñu xam première vol kañ la. Ni nga ko waxee noonu la, at mi passé am na lu Yàlla dogaloon ne kenn dem aj Màkka ngir ne xew-xew bi amoon ci jamono jooju nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne mu ngi fii te ba léegi demagut. Wante ci li ñu taataan ci 2-3 semaines yi passé, ci li ñu jot, wax nañ ne incha Allahu daañu dem aji ren di 2021 bii. Ci loola nag jot nañ ko ci Arabie Saoudi, jot nañ ko itam ci ay lettre, jot ko itam ci ay wax, jot ko ci ay yóbbante. Mu des nag naka la ñuy demee. Foofu moo des tuuti iskaliyaat, tuuti moo des tuuti werante, ndax dañuy wàññi wala duñu wàññi. Bu ñu wàññi nag, ñaari wàññi moo am. Moo di ne ñii dem ca Màkkal Mukarrama ñu wàññi nit ñi ba su fekkoon ne 2 millions personnes la, ñun dañuy wàññi nit ñi, 1 million rek la ñëw. Kon su boobaa dañu daal di wax ne Sénégal boo doon am 13 000, kon dañ koy xaaj ci digg bi. Ci misaal, ñu ne kon 13 000 ujaaj bi mu war a jóge Sénégal, kon dañuy def 6 000. Loolu natt la bu ma wax man. Wala boog ñu ne 13 000 la, waaye 13 000 bi waxuma la 6 000, waaye 2 000 rek moo ci dem. Wala ñu ne pourcentage, ne maanaam 20% la ñuy jël ci 13 000 wala 10% la ñuy jël. Kooku ñoom loolu la ñu wax. Kooku mooy première wàññi. Ñaareel wàññi bi mooy bi garaaw lool te kenn bëgg ko Sénégal wala Afrique. Moo di ñaareelu wàññi bi mooy képp ko amul, ku am ku ëpp 50 ans doo dem Màkka. Te ñun ñu xam ci Afrique, rawatina Sénégal, ne ñi fiy dem ñooñu li ci ëpp après 50 ans la ñuy dem. Te ñoom ñu ngi naan 18 50. À part 18 ans nit mën na dem. Ku am 18 ans doo dem, ku am 50 ans bu ko tegee doo dem. Ñu nekkoon ci nag di ci liggéey bu baax, tukki nañ ci, jéem nañ ci, def nañ ci ay réunion yu dul jeex. Bi fii may wax ak yow ni tey jii sax war nañu am réunion fii ci jumaa ji, waa ajuma jee tax. Ngir lan? Naka la ñuy defee, naka la ñuy organiser aj bi pour loolu ñu mën ñu ko teggil. Jot nañu ci ne ubbi nañu umra bi. Ñun ñu ngi dem umra di ñëw depuis 2 weer yii. Waaye lañ fa gis mooy war nañu mën a dem aji, waaye am na luy xeeñ nag. Liy xeeñ mooy lan? Wàññi bi dana am. Wàññi boobu ñu topp ko ci ay waxtaan ak jotaay ba ñu ne waaw, léegi jóge na ci 50, mu ngi ci 60 ans wala 59 ans. La waral loola ci wàññi bii ñu wàññi noonu, bi ñu demee wax nañ ko ne ah, léegi ku am 60 ans mun nga dem. Waaye ci biir 60 ans boobu nag, ñi nga xam ne ñooy dugal, ndax am na xereñ jëf bu ñuy jaar, te mooy li nga xam ne mooy wàllu jumtukaayu technologie bi ñuy jëflante. Kon dafa am portail électronique boo xam ne ci la nit ñiy jaar. Bi ñuy dugal, bu dugalee ku am 18 ans dana dugg, ku am 50 ans dana dugg, waaye boo demee ba am 58, 59 dana am lu ci kale. Ñoo xam ne kon mun na am wax nañ ko, waaye dugalaguñ ko ci xërën jëf gi. Kon nag fa leen toll woon. Bi ci des nag mooy semaine bi passé bind nañu, wax nañu, gis nañu ak délégué bi nga xam ne moom la Yàlla dogal njiit lu président Macky Sall dénk ko wàllu aj, ci ne naka la ñuy demee ak naka la ñuy def, ndax Sénégalais yi ba léegi am na ñu bëgg aj. Gis ngeen léegi ñoo doon nuyante léegi, loolu moo leen tax a jóg, ndax danañ dem wala duñu dem, ndax am na ñu war a dem. Nekkul ne ñun ñooy tëb rek, ñun agence privée yi yor voyage yi yor affaire aj Màkka, ñu tëb ne dañu dem Màkka. Déedéet, dafa am fu mu war a jaar. Jaar-jaar boobu nag mu ngi nekk ci délégué général pèlerinage, jaar ci ministre bi affaires étrangères, jóge fa dem ci présidence, dem ci ki nga xam ne mooy président de la République.
D'accord imam, nga baal ma foofu ndax. Nga baal ma foofu ndax dañuy faral problème bu bari ci wàllum quota yi. Privé yi, agence yi dem nañ ba ñu naan sax genre GIE si boppam dafa dem ba commencé bouleverser wàllu aj bi.
Waaw.
Loolu est-ce que yéen a ngi ciy waxtaan?
Ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ci liggéey, di ci liggéey ak mer lu waral loola. Ndax ba léegi waxuñu ne parti politique yi dañoo bëri, waxuñu ko. Te pourtant ñu ngi wax naan li fi nekk ci ay voyage, maanaam ci privé, dañoo bëri. Dëgg la, bi ñuy mujjee def élection Sénégal, ci li fi ne, ci li fi rot moo di ne dañuy boole dajale, am ñu ñu seppi ba mu des ñett wala ñeent wala juróom ñu mën a jànkuwante wala boog jàmbaarloo ak ki fi ne. Kooku amoon na. Kooku organisation la. Waaye ñun li ñu tiital jaaxal ñu mooy ni ñu ko waxee privé yi ne yéen privé yi dañoo bëri, dañoo war a bëri. Jaamu Yàlla la. Arabie Saoudi la Yàlla dogal Kaaba ga ne fa. Moom mu war a organiser, moom lépp, waaye nag moomul Kaaba gi. Borom Kaaba dafa am lu mu wax, te ñooñee nga xam ne ñoo yor aj ba am na lu ñu wax, moo di ne dañuy organiser aj. Nañ koy organiser nag mooy képp koo xamante ne daayira nga wala mbooloo nga boo xam ne war nga mën a yóbbu ay nit Màkka, ngeen mbooloo dajaloo. Bu ngeen dajaloo ba noppi nag, yéen tam mun leen tëb dem, dina am fu ngeen jaar. Fu ngeen jaar mooy fan? Mooy ci ki nga xam ne mooy commissaire bu pèlerinage wala boog délégation bu pèlerinage. Ngeen jaar fa dem. Donc léegi nag fa leen toll, ñu naan bëri na, bëri na, waaye déedéet, mën na nekk bu baax, waaye ñun organiser wu nañu ba su fekkee ne 300 la ñu waxoon, du 300. Ministre bi wax na ko, ñu bëri wax nañ ko ne plus de 300 voyagistes matu 300, 200 la. Ci biir 200 boobu itam organiser nañ ko ba fi ñu toll nii mën nga wax ne 10 la. Ba pare am na ci yoo xamante ne mën nga di sax ñett la wala ñeent, ndax boo ko seetloo ci diggante Renofis, Kofom ak yi nga xamante ne ñoo fi nekk ci ay yeneen kuréel, ëppul juróomi kuréel. Kon kay organisé wu nañu. Donc di wax ne voyagistes yi dañoo bëri, wala dafa am lu ñu tuddee voyage privé, waaye dafa am lu ñu tuddee regroupement ak groupe. Groupe lañ jël regroupé ko. Waaye ñoom nag duñu xool, dañu tëb rek wax. Moo tax léegi dégg nga ma di ko wax, yéen ñi jàng nasaraan, yéen ñi jàng alxuraan wala arab bi, moytandiku leen ñaar ñii nax leen ci fi ngeen ko jàngee. Ndax dañoo gis ne kat tubaab yi dañ ñuy nax, dañoo gis ne kat naar yi dañ ñuy nax, te ñun duñu pour naar, duñu pour tubaab, dañ fi nekk pour Yàlla.
D'accord, macha Allah.
Kon nag buñ tollee ci loolu nag, buy aju Màkka, kooku nangu leen ko organiser, waaye nag xeer yi ñu ci jam nag yenn saa du nekk xeer, waaye ay doj lay doon.
Ay doj.
Mu metti lool.
D'accord imam, jërëjëf imam. Mu mel ni macha Allah jot bi sax bariwul te dañ ciy rek barkeelu tuuti rek. Dañuy dem directement, xam naa dañ ko gën a yaatalaat.
Incha Allah.
Point yi ñu ci war a waxtaanee bëri na ci wàllu aj bi.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.